Ñi nga ko amale woon kon fële ca Pikine, ci ndimbalal Enda Jeunesse Action ak association daara ya nekkee fële ca Pikine. 20 fan ci weeru décembre at mu jot nag ñu def ko journée mondiale humanisme. Ña nekk ca ginnaaw ay professeur lettres classiques, ñoom nag ci lënkoo bu ñu lëngoo ak UNESCO, bëgg nañu ci bis bi ñu daal di ci màggal xam-xam ak kon yëg sa moromu nit. Émile Diouf, Adama Gueye.
Taxawal benn journée mondiale de l'humanisme, muy bés bu ñuy jagleel lépp luy màggal xam-xam te jegele nit ak nit. Loolu moo yëkkati kuréel bi ñu naan Association des professeurs de lettres classiques. At mu ne ñu fas yéene ko amal 20 fan ci weeru décembre.
Journée mondiale de l'humanisme, boo ko déggee, mooy bés boo xam ne da ngay yeewu ne man tey bés bi yëpp lenn rek moo ma soxal, mooy nit. C'est-à-dire damay gëstu nit, damay gëstu nit, parce que nit ñaa ngi fi di bañante, di xeebaate, di xeebante seen bopp. Li ko waral yëpp mooy ñàkk jegeyantoo.
Ngir màggal bés boobu, artistes yi fas yéene nañ dugal ci seen loxo, joxe ci seen participation.
Humanisme dafa nekk loo xamante ne su amul, dund du mën a neex, parce que il faut ñu yërëmante. Li nga xam ne moom la ñu xam mooy suñu aar, loolu la ñuy liggéey. Bu ñu ko liggéeyee, joxe suñu participation ci loolu.
Ci wàllu njàngaleem latin ak grec ci lycée ak collège Sénégal, ki jiite association professeur de lettres classiques joxe na ci xalaatam.
Dellu na ginnaaw bu bari bari, te man may faral di wax nit ñi ne bi mu delloo ginnaaw noonu la nasaraan bi mu commencé dellu ginnaaw si la nasaraan dellu ginnaaw, parce que nasaraan ci loolu la juddoo, ci latin ak grec la juddoo. Bi ñu bàyyee di jàngale latin ak grec ci école yi, si la xale yi déggatuñ tubaab, même jàngalekat si sax déggatuñ tubaab. Am na ay lycée yoo xam ne boo mel ni lycée Lamine Gueye, mu ngi jógaat tuuti. Pour mu jógaat nag, benn kii ñi jiite école yi la, ñaar aussi ñi koy jàngale.
Journée mondiale de l'humanisme bi ñuy njëkk a màggal dina am 20 fan ci weeru décembre 2012, ak ay programme yu am maana yu mel ni colloque, concert de l'humanisme ak ay spectacle de masse.